Wan nga ma yoon wi fii lay jaar, teg la faar ba noppi dina xaar. Ar bi nag dafa sakkan, bu ko jub des koy saama, des koy saam, ku nekk jël sa part. Wan nga ma yoon wi fii lay jaar, teg la faar ba noppi dina xaar.
Mbokk yi seetaan à travers MPROD, ku dégg lii nag xam ne tubaarikàlla tey doomu lakkata xew la, muy Soumboulou Bathily, Bathily Sempara. Tubaarikàlla ñi ngi fii nag, lii nag matinalu xew bi la. Gis ngeen ñi ngi ay mbokkam a ngi def aada ak cosaan. Tono Médoune, danga may topp ñu dugg si biir jël ambiance, ma xool li xew ci biir. Macha Allah, daa mel ne xew maa ngay toj. Nu may jaar sax Tono Médoune, andi yoon, Tono Médoune, yoon baa ngi nii, topp ma, yoon baa ngi nii, ñëwal.
Sumbulu Bacili Bambe Njire, Sumbulu Bacili Bambe Njire, Bacili Sempara Bambe Njire, Sumbulu Bacili Bambe Njire, Saxambane Bambe Njire, Sumbulu Bacili Bambe Njire, Mare Njire Bambe Njire, Filo Makanyani Bambe Njire, Filo Siko Saxe Bane.
Maa ngi lay fay.
Yaay yaayu Soumboulou.
Waaw.
Sañse bi rafet na, yandi na.
Waaw kay, merci.
Yaay booy, tey nga am doom bu jigéen muy célébrité, ñu xam ko fépp Sénégal, macha Allah, sunu borom defal ko bésu jàmm. Tey nga toog ni di ko fekkee, di ko dund ak say mbokk, pare ngeen def aada cosaan, noo ko yëgee?
Xanaa kontaan rek, di sant Yàlla, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di kontaan rek ci bis ba. Yàlla mi ma woon bis ba, kontaan naa, maa ngi koy sant bu baax.
Yaay booy, kan mooy Soumboulou? Nu mu meloon sa digganteeg moom ba muy dund aar ak lépp, sa doom?
Soumboulou Bathily, bëgg a yaay mooy premier turam. Bu mu nekkee xale ba mu nekkee mag, bëgg a yaay, musul fanaan lu dul sama gannaaw, lu dul aar bi. Dugg na aar bi bu yàgg, du nango fanaane àll, sama gannaaw rek lay fanaan. Dégg nga, dégg nga de? Waaw. Soumboulou Bathily, lu muy liggéey suba ba ngoon, yaayam moo tax di daw ak famille bi yëpp. Mu jëlee appartement, appartement bi mu jëlee pour mbokk yëpp nekk ci biir, njaboot bi yëpp la yóbbu, ndax àdduna moo mel noonu, kër baay, kër baay moo mel noonu. Dégg nga, bu demee ba baay nekkatu fa, miraas bu ñëwee tasaaro day am, loolu rek a ko yóbbu. Bu dul musul fanaan lu sama gannaaw. Lu muy liggéey nag guddeeg bëccëg, yaayam moo tax di ma sagal, di ma sigil, moo ko ay magam, namu ma dara, lu ne yéene na ma ko ci àdduna.
Dégg nga kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne yaayu Soumboulou Bathily yëkkati na ko, ndeysaan, nee na doom ju ko sagal la, doom ju ko sigil la, tubaarikàlla, doom ju ne loolu ngay ñaan ci say waajur, waaye waajuru ne loolu ngay ñaan sa doom ju ko tere la.
Ko mën a naan Soumboulou am na yar, am nay teggin, am na sutura, am na teraanga. Buri magam noonu la mel, tubaarkalla, weenu ndeyam ku ci namp noonu ngay mel. Am nañu yar, am nañu ngor, am nañuy teggin. Gancir nag mënta ñàkk loolu moom, seen yaay ko fa xaar. Seen yaay da ko liggéey seen kër baay. Tubaarkalla, Soumboulou mësta doxe fu ndeyam yëgut, mënta dem fu ndeyam yëgut, mënu ko, mësu ko ni bu fa demati, mësu ko ni bu ko waxati. Mook buri magam ba ci njoogu, njoogu yal na ko Yàlla may bés bi. Kontaan nañu, suñu xol sedd na.
Ndeysaan, mu mel ne dëkkaale bu yàgg ngeen.
Waaw, damay géwalam, di doomi ndeyam, di xaritam.
Yar Sumbulu.
Yaayam.
Nan nga mën a taggee Sumbulu?
Sumbulu nu ma ko mën a tagge? Gañ Siri Fall mi ay yaayam. Masta toxu, masta tukki. Man bàjjenam bii di Buri, ñu tuddee ko Buri, aaw kër ga. Masula xuloog ñoom, masta xeex ak ñoom, mas ñoo jotee lu di jàmm. Ay doomi ndey la ñu masa doon. Magu jëm yom fa nekkoon ba Yàlla def seen jëkkër wuy ji Yàlla.
Tonton Medoune, tonton Medoune, turandoo Buri Bàcci léegi nii, turandoo Buri, bàjjanu Buri.
Sunu awo kër, ki mooy awo kër.
Ah, moom la ñoom Sumbulu di wax yaay.
Waaw, kii mooy awo kër. Yaay kii mooy ñaareel, may ñetteel.
Ndeysaan. Maam booy, noo def?
Waaw.
Yow yaay turandoo Buri.
Maay turandoo Buri.
Di yaayu Sumbulu.
Yaayu Sumbulu.
Di seen aawa kër gi.
Di bàjjenam.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, loolu laa.
Lan nga mën a wax ci Sumbulu muy sa doom tey indi leen mbégte mu toll nii?
Sumbulu de, li ma mën a wax ci moom bare na. Xam naa ne yaru na, bëgg na mbokk, nayul, ku baax la. Dégg nga, topp na ay magam, gis nga ñii ay magam lañu. Topp na ay magam, bëgg na mbokk, yaru na, baax na, alalam du ko boole kenn. Loolu xam naa ko ci moom, yaru na nag. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla fa mu jëm, yal na fa yëgu Yàlla jublu. Waaw.
Jërëjëf maam booy. Dégg nga kàddu yi am solo yooyu. Ba tey ma nekk ci ak bàjjanu Sumbulu ngi nii toog. Bàjjan booy, noonu.
Waaw, maa ngi sant bu wér, maa ngi sant bu wér, kontaan ci bis bi rek. Jamil Gueye, xam nga lu ma doon ci bis bi? Tubaar fakàlla, macha Allah, yaayu Sumbulu ak sama yaay ji danoo àndandoo petit ba grand. Laaw la ca palaalin fu bu fant tey ba rob tay maam. Mu bëgg Mboose nag, na yaayam bëggee woon sama yaay, mu bëggee ko Mboose, jàpp Mboose, tenir ko, def ko muy magam, def ko muy xaritam. Bis bi bañuñu ci dara, jiital ko ci lépp. Tubaar fakàlla, macha Allah, Buri Bàccili mooy taaw, njëkk a juddu, njëkk a baax, njëkk a màgg, njëkk a tikki dara. Mbokkum ndeyum Njoogu, mbokkum ndeyum Sumbu. Sumbulu nag xale bu baax te yaru mooy am lii tey. Bis bi tey day mel ni ndambel banaana.
Mu mel ne keroog war nga wax nga ci wax ju garaaw, dama bëgg nga ñëwalaat ñu ci loolu, nga ne Sumbulu.
Wax day dugg may ga génn xeeñ soble. Lii da laa la waxoon, maa ko waxaat Sumbulu tey mu mel ni dege ju ñu lay tey, dara du doy.
Nee naa la tubaarikàlla, rosa xëñ goo gis day am tàcc. Ku ne Sumbulu ne te sunu yaay Mboose, sunu yaay bu ñu boot ci aar bi, di sunu yaay, bëgg ñu, duñu conseiller. Kii ni mel ak Sumbulu noonu la mel ak ñëpp, mais daa sincère ci Sumbulu, daa sincère ci Sumbulu. Yaa Mboose, tey loo yëg? Du ma la laaj loo fi def, loo yëg laa lay wax.
Kontaan rek, kontaan rek. Boo ko gisee sax ni ngay mel, xam ne maa kontaan. Ndax tubaarkàlla, Sumbulu dafa nekk koo xam ne ci man, dootuma ko wax Sénégal, dootuma ko wax àdduna. Ndax nekk na koo xam ne tubaarkàlla, ci yaru, ci diiñ, ci personnalité, ci am fulla, am fayda, doon koo xam ne tubaarkàlla, macha Allah, Sumbulu garmi rek la. Ndax yow xam nga ni tubaarkàlla, macha Allah, ku lakk mburu tudd dëkk. Tey ku ma fekk ci fii Sumbulu Bàccili nii rek, nii rek ngay ma gisee nii, ala puudar, ala faar, ala dara.
Yow ñëpp nga bëgg.
Xale bu yaru mooy am 6 millions ak palais or. Waaye ku bëgg bii doo am 6 millions, kuy joxe bii doo am 6 millions, kuy joxe ba ca des doo am 6 millions.
Xam nga dama laa bëgg, sama yaay.
Man dafa la dafa am parce que dañu bàyyi loolu. Néeg yi lëndëm na, sedd na, lan lalum do seen yi nooy na, te tubaarkàlla neex na.
Xale bu la déglu du ko def.
Te xale boo xam ne yaa ngi jàlloo, xale yu góor yi dañoo mën a sul ànd def benn doomu gowe ku nu soonuloo ci lal doo am 6 millions. Attention leen ci 6 millions.
Attention, attention.
Attention.
Il faut que ma ñëw kër ga, ñëw ñu def suñu yendu spécial jàkkaarloo.
Maa ngi lay xaar.
Sama xale yaa ngi nii xëy ni leen da xëy jëmbeelu sajj nampal seeni mbóot, aj seeni marma ñaa wax amul. Tubaarikaal, nee naa la sem Bathily Sempara noonu la moo xew la tey. Waaw, buuru ngaram baax, bëgg ñëpp nag, xale ci aar bi yëpp mu mag mu magoo leen, respecté ñëpp. Xaritam yaa ngi nii, damaa bëgg ngeen wax rek ci matinalu xew mi.
Waaw, tey nag dañoo ñëw rek jàppale suñu doomu ndey, ndax Soumboulou dafa nekk kenn si ñun, di nit ku baax. Li may wax mi doon xam na ci dara. Ñu yàgg lool nag, wax dëgg Yàlla, mu nekk nit koo xamante ne elle est sans façon, bëgg nit, bëgg doomu aadama, yëg nit. Ma jàpp ko nag te Yàlla rek tax. Yow mi doon xam nga li may wax. Soumboulou man ma ko gënee jàpp mooy ba sama yaay génnee àdduna, moo jiitu suñu kër. Kon tey bu xewlee dama ciy teew, def si lépp lu ma mën ak lu ma mënul. Heure ma neex laay fëgg buntu kër, heure ma neex laay fanaan ci moom, heure ma neex laay yenn ci moom. Dem nañ fu ne, def nañ lu ne, waaye jàmm rek. Yàlla na sëy bi barkeel. Waaw, fekke nañ lépp.
Maa fekke la police bëgg te yaa fekke.
Waaw, te man maa fekkee yaa.
Say nawle ngi nii taxaw.
Waaw, nee naa la Bathily Sempre bu xewle neexu kenn dootu xewle mu neex. Jabi Gueye,
Ñun Soumboulou mu rek moo mën a am lii ci ñun. Ndax nag dafa mën nitam. Ñun ak moom petit ba grand. Booy xool vidéo yi mu am yëpp, maa ngi moom ñu ngi si. Biñ nekkee xale ba léegi, 6 ans ba léegi, xam nga ne loolu du benn at, du ñaari at. Musta changé, musta soppeeku. Dama ko daan wax naan sa xew rek la man bu ma Yàlla defee ba ma fekk sa xew rek, Yàlla desaletuma dara. Ndax nag mu neex maa ngi moom, mu naqari maa ngi moom, saa yu ma Barki Seydina Muhammad.
Nangu na ñaan gi nangu. Ñaan bu nangoo sonal borom.
Tey fii dina mel ni dege. Nee woon naa ko tey la leble woon neex te Bathily nag lii moo ko leble. Barki Seydina Muhammad. Tey jii maay xaas nag dañoo sagal nag. Xaas dañoo sagal. Xaas dani xaas. Xaas dani xaas yëpp na.
Xaas dani xaas dootoo Médoune. Tubaarikàlla, ambiance plein fi nga xamante ne mooy kër Soumboulou, kër famille matinal gi. Ba tey ma taw ay xaritu Soumboulou, loo mën a wax ci Soumboulou?
Ah, Soumboulou moom lu ci wax doyut. Barki Sëriñ Touba. Ni ko ki ne waxee rek, petit ba grand. Soumboulou dafa baax. Soumboulou bëgg na nit. Soumboulou am na respect ci nit. Soumboulou fàttalu ay nitu démbam. Ndax ki ne nii Sénégal àddina ñoo xamante bu gisee seen nitu démb rek dañuy amee doone artiste, dañuy bew. Dañuy bew. Waaye Soumboulou bewul. Soumboulou bëgg na nit, yërëm na ay nitam. Barki Sëriñ Touba.
Kontaan
naa. Nee naa la Soumboulou bisam bii, bis lu tuut borom lay niru. Démb ba tey nag nii la. Waaye xaas nag daa xaas, daa xaas.
Jami saka sarax wala si sa bopp, sa yaay a liggéey lii. Doom ndeyam da caa foor. Ey, doom nday ja, doom ju baax ndeyam, yaay ju baax moo jur doom ju baax, doom ndeyam. Yaay ko liggéey. Jamil Gueye, sa yaay a liggéey. Kuy mere na mere sa yaay. Sàkkal sarax wala ci sa bopp, sa yaay a liggéey lii.
Affaire bi ndey si la.
Jamil liggéeyu ndey bitik, ku réglé perte laajal sa yaay.
Ana Soumboulou, woyal leen Soumboulou ak xaas.
Ey, mooy seri xaas. Tey ma koy woyal. Mooy seri xaas. Man dina neexul yéenam. Soumboulou Bathily neexul yéenam. Lépp yaaya ko waral. Lii lépp yaaya ko liggéey. Lii démb la. Ku bañ démb sa démb jagul. Lii démb la.
Lii démb la. Ku bañ démb sa démb jagul. Lii démb la.
Tey ma wax la ñaar. Soumboulou Bathily yaayam daa liggéey. Foon na fi caaya, foon na fi mbabal. Ey, wëgg na ba xuuga, root na ba lafañ. Lii lépp yaaya ko waral. Moo yow yegsil ci liste bi. Ee, Soumboulou aye na. Soumboulou aye na. Soumboulou aye na.
Wax leen Jamil yaay Faal nga kat.
Eh, Jamil yaay Faal la kat.
Samba Tall yaay Faal bu yor njanjam.
Eh, war di sukuru la. Wandeelu yaay Faal ye nan la si man. Ey, xoolal ku bëgg Soumboulou sa loxo ca kaw waay. Ey, sa yaay a liggéey lii. Ey, sa yaay a liggéey lii. Ne leen ey, wuy sama nday, Jamil neexu leenam. Jamil Gueye da neexu leenam. Sàkkal sarax wane si sa bopp, sa baax na baax na bari na.
Sarax wane si sa bopp, sa baax na baax na bari na.
Seetaan nga télé, déglu nga rajo. E yoroy ju koy rubi na bëgg góor ñeme alal ñeme gàcc, looloy ju koy rubi.
Yoroo ju koy rubi, bëgg góor bëgg alal ñeme gàcc, looloy ju koy rubi. Xoolal. Yegsi nga.
Mu mel ne tubaarikàlla tey xew mi ala doome na tubaarikàlla, ndax képp kuy xarit di am di jàmm nga sikk ak moom jàmm, ñëwal nga Soumboulou moo la àdduna lii kese la, ndax nit ñi kenn mënu leen a jënd. Booy xew mën ngaa louer bâche, louer chaise, louer sono ba fay ñëw, waaye nit ñi mënoo leen louer, ndax kii daa jógee ba Mauritanie, te ku ne xam ne ni Mauritanie ak Sénégal frontière a dox seen diggante. Moom mooy naar yi ngeen déggoon démb ñuy jógee ba Mauritanie di ñëwal Soumboulou. Nuyu naa la soxna si, ay kan?
Ça va, alhamdulilah, fay naa la. Man maa jëttuloo, maa ngi jógee ba Mauritanie, waaye ñëw bi jar na ko parce que Soumboulou moom jar na ko vraiment. Dafa nekk ak ñun di ñu conseiller lu baax bu lu nekk mënu koy dig. Olof bi nag muy loolu leerul, waaye moom vraiment. Pour mu
Xoolal ma yombalal la, mënoo ko wax ci olof. Waa làkk ko ci naar, say naar, say mbokki naar a ngi lay seetaan.
Déedéet, tey moom naar xewul, olof yi rek moom moo xew. Kon nag olof rek la laay wax. Wallaay yoon bi dafa tëj, mais duñu def le tout ba ñëw uniquement pour Soumboulou, parce que moo nu ko jaral vraiment. Parce que daf nu Waa ñu la.
Ñi doon xuus si dex bi démb.
Parce que Soumboulou nag moo nu ko jaral, même bu ñu doon lab si dex bi daan ko def. Frontière dafa tëj, mais def na le tout ba ñëw. Loolu yëpp Soumboulou moo ko jar. Wallaahi, ndax dafa nekk ak ñun. Certes sax magunu, waaye conseil bu nekk mu nu koy jox si wax ju baax et tout. Macha Allah, mu nekk sunu kii waa.
Tonton Medoune, tubaarikàlla, tubaarikàlla, mu mel ne genn golo gudd na, waaye loo caw laal borom da koy yëg. Te ku ni Soumboulou ne Buri, mais ku ni Soumboulou ne Njoogu Bàcci, ndax Njoogu day dox si mbedd mi sax, gars yi di ko xëcc di ko jaawale ak Soumboulou. Njoogu, loo yëg tey? Waxal. Maa lay may doole, waa léegi appuyé naa la, waxal. Ndeysaan. Xam nga mbokk ndey koy jur. Ndeysaan, danoo bokk ndey ak baay. Foo tourné da ngay gis Njoogu mu ànd ak Soumboulou, foo tourné da ngay gis Soumboulou mu ànd ak Njoogu. Tey xolam dafa fees, xolam dafa fees, ndax bu nee diw baax na, dañ naan mbokk yaa ko wax. Bu nee diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Tubaarikàlla, man ngërëmu àll safuma, ngërëmu buntu kër safuma, ay ngërëmu dëkkaale sax nag dañ koy xoolaat. Mun na maa sax, mais dañ koy xoolaat. Mais balaa maa naw nit, ay mbokkam gërëm ko. Ndax bu ñëpp gërëmee te ñi nga bokkal gërëmuñu, ça ne sert à rien. Njoogu, waxal nga bës sa xol ci loo ne.
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Njoogu, loo yëg tey?
Tey Soumboulou dama ko gërëm.
Ndeysaan, bul gërëm, waxal li nga yëg rek yow, waxal nekk sa xol.
Dama koy ñaanal rek. Dama koy ñaanal. Aw ma dara lu may wax. Sama xol bi ni mu neexee ci moom ak lépp li nga xamante ni mu ngi ma koy daan defaral. Yàlla na ko fekk ci néegu sëyam bi yaay Seydina Muhammad. Loolu rek laa koy ñaan.
Ndeysaan. Njoogu, daa mel ne wéet gi nga nar a jooy da lay manqué. Non, sëñ Ablaye Diop nag def nga deli bu rëy, ndax Njoogu mi jumelle Soumboulou la, nga nar leen a tàqale. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix, taysiir, saxaadatu daareen si biir néegu sëyam. Nee naa la baax rek am solo ci àdduna, baax rek am solo. Boo dëkkee ak ay nit, séqal ak ñoom jàmm, kafal ak ñoom, reetaan ak ñoom, ndax nit ñi ñoo mun a témoigner si yow. Waaye dëkk ak nit ñi di ngat-ngati, di ngaf-ngaf, mel ne Jackie Chan baa nga mel ne Van Damme, doo dem fenn de. Xoolal waa Mauritanie, dañoo xuus si dex gi. Imagine la jasit màttoon leen fa mbaa anaconda laxasu leen. Loolu beneen kaa lay ne. Loolu beneen kaa la, tonton Medoune.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa ASB. Ku ne xam na ne nag tey suñu yaay, suñu xarit, Bathily Sempera, buuru ngalam, sëtu Bëtoor ak Suley Kandi Jaxate Kandi Kuru Bara moo aye. Barki yonent bi, bëgg nañu, yëg nañu, teg nañu place, xam na ñun ñooy kan. Suñ ko messager, tant que tontuwuñu, du am jàmm. Même bu jàppee day répondre. Bu ñu nee ko maa, maa lañ koy waxee, parce que ñun ñëpp lim ñu magee wala bu ñu magul sax ñooy maase. Maa yow lan nga mu ne de, xam nga lan laa leen di sant, ku ne na téye sëram, ngeen bàyyi tooñ, bu ma mbalag loo ma leen def loo ma leen dara. Lépp ci yaram, tegginam ak maa. Ñun suñu yaay bu ñu jëlee di ñu bàyyi fu ñu neex ñu dem, c'est grâce à Soumboulou, parce que xam na ne fi ñuy dem defuñu fa.
Tey moom Waa ASB ñëpp a kontaan, suñu xol dafa sedd tey, ñëpp a jóge fu sori ñëw, ndax lépp moom moo ñu ko ji, moom moo ñu ko lii. Ñun daal suñu xol dafa sedd, ñu koy ñaanal Yàlla sëyam bi Yàlla def ko si njaboot gu barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp a ko koy yéene, waa ASB ñëpp a kontaan.
Mu mel ne tey xew mi ay mbokkam gërëm nañ, yaayam gërëm na, ay bàjjanam gërëm na, waaye ñi mu bokkal milieu bi dañ leen fee fekk ñu toog, muy sunu maman Ndeye Coumba depuis Thiès. Te tey kenn mënatul wax théâtre biir Sénégal te tuddoo Thiès, waxuma moom de, Thiès. Te boo duggee biir Thiès, moom monument la biir Thiès, idole la fa, référence la fa, macha Allah, yàqul aar bi, ndax ñun dañuy roy ci moom, ñun dañuy roy ci moom. Ñu fekk ko fi mu ñëw heure bi nii ci mag. Kon li ko jar ko jar, lu ko jarul jaru ko. Li ma naan kon Soumboulou fi mu ne nii xew mi tey ku yebu jàppandi rek daa lebal Yàlla feebar, te Yàlla boo ko lebalee feebar da koy sukuraat loo ba mu sonn doon koo rey. Barke Maam Cheikh Fall. Maman Ndeye Coumba, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Maman Ndeye Coumba, nga xëy def sa make-up bu ne muut, Sadio jong ma def brodé ndax sa doom ji tey, loo yëg?
Waaw, lii damaa def lancement rek, lii nuyoo bi rek la de. Maa sañ seegul. Lii nuyoo bi rek la, mama sañ seegul.
Matinal bi.
Ndax tey jii dina mel ni sonko lonko ma réeroon ca féeri ba ca Gàmbi. Maa la wax li bi Soumboulou bi du lewet de, du yomb yi tamit. Ndax borom a mel noonu. Macha Allah. Ndax da di doom ju baax, te doom ju baax dañ koy teral. Waaw, doom ju baax it dañ koy teral, taaw ko ca kaw. Soumboulou ñëw bi soleil levant rek, deful copp ci bii ndong si bii bi ne ko rajax. Xam nga kii toog nii, sunu maquilleuse bi, xam nga mi ngi nii ñëw. Bool dérangement xadi loo ngi nii ma ànd ak moom, sunu géwélu VIP. Xam na kon Soumboulou bisam bii du lewet, sama doom du lewet. Waaw.
Waaw, kontaan naa.
Man maa gën a bëgg.
Waaw, ndeysaan, mi ngi noonu, tubaarikàlla, maquilleuse. Déjà boo nee équipe technique Moo ci génn maquillage ci biir tournage, mu jaral ko mu déplacé wu. Kon nee naa kon Soumboulou nekkul biir Soleil Levant di xeex de. Nekku fa di xeex, di mbéjaate, di film sori, mais di futti caaye paay musta am. La grande maquilleuse nga ne ma.
Ñuy kucceel ay bu ñu doon kucceel, man maa dere piis. Guddi bu demee ba bay lëndëm ba kenn du gis kenn, si laay sol sama mbubb mu ñuul kukk ñëw. Waaye deful loolu, day jël alalam di ñu ko teral. Te man gis nga damaa dem Màkka ñetti yoon, du ma waxal ti kenn, Yàllaa ngi te gisuma sallallahu alayhi wa sallam. Day jël alalam di ñu ko teral, ñu jël sunuy cachet di ko dugal sunu saak ndax ay jaboot lañu. Moom mu jël di teppi enveloppe am di ñu ko teral. Ayatu Binta Sam waroon naa ñëw waaye dafa am ndog-ndog rek, loolu tax ñëwul. Ah, loolu moo tax nag ñun ñu ñëw tey ànd ak moom ci bis bi nag ba mu sedd guy nag. Waaw, te dara du lewet nag incha allah.
Bu naree lewet.
Ñaanal sëyam bi yal na barkeel. Man maa ngi koy ñaanal ku ko xaar yal na xaddi. Sëyam bi yal na Yàlla barkeelal ko. Macha allah, bàcc li bor ngalam. Macha allah.
Ah, boo déggee li mu wax na nga xam ne tubaarikàlla li mu wax ci xol la jóge te ci xol lay dellu, ndax nit ñi fi mu ne nii kenn moomu leen, tonton Médoune, kenn moomu leen. Xam nga ni fajar gi nga jël ma dèjà li ma def daa métti, ay rasta ma teg ci béere, tàngaay bi di si sama kaw, fi mu ne nii ma gom gi war a wàcc. Maa ngi mel ne lu ñu mbedd, barke yonent bi, la grande maquilleuse.
Ça va soxna si.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Noo defee jongo ma?
Ça va, gis naa la.
Waaw, lan nga yëg, lan nga yëg Soumboulou ngeen dara liggéey nii booba tey mu am bis bu toll nii mu jaral la nga déplacé wu Thiès ak Dakar?
Dëgg la, dama tëj salon bi sax daal di ñëw ndax dama ko yàgg ñaanal. Ma ne ko Mbulu xaw ma kañ la, waaye bis bu ñu lay takk dinaa ñëw ba sa kër. Te nag comme sama yaay nu mu ko waxee rek, yàqu ci dara. Soumboulou xëy na tournage moo ñu boole, waaye presque léegi famille lañ, ndax damay déggante moom lu ne. Moo tax ba ma yëgee lii ànd ak sama yaay ji nga xam ne du ma ko bàyyi mukk ci ginnaaw. Xam nga man mënumaa wax sax ndax xamee wuñ ma ko sax, mais ah bàyyi rek, sama yaay wax na lépp, sama yaay wax na lépp. Waaw, dama koy ñaanal rek sëyam bi yal na ci Yàlla def njaboot yi am barke. Man loolu laa koy ñaanal ak xol bu rafet bi nekk ci moom, dina ko gis incha allah.
Tonton Médoune, jëlal ma, jëlal Diamant Noir borom Thiès nekk a fekk Thiès. Ah, ma fekk ko Thiès mu jëflanteeg man teraanga. Duma la laaj, duma la questionné ndax sama nawle nga, te ku ne sa nawle sa gaynde. Dama lay jox nga wax ba géex looy ci Soumboulou waxal.
Ah, ginnaaw ba ñu sante Yàlla julli ci yonent bi, dañuy sant suñu ñaari waajur. Tey nag macha allah li ñu fi indi mooy sama yaay ji toog, ajaratu Ndey Kumba aji bi dem Màkka te lebul paas dikk saf sàppa ngalam. Li ma ko ni sama yaay ji yëgoo succès, yaayu Soumboulou waaye yëgul succès. Ñun ñooy géwél yi ndaw yi nekk biir kees di ànd ak moom fu mu jëm yóbbu ñu, lu mu am may ñu ci. Tey nag ñu ñëw ci bis bi nga xamante ni Soumboulou moo ñu fi indi, doomam jooju nga xamante ni àndut ak moom liggéey rek di ko rëkk. Macha allah, daa nekk ak sama yaay ji nekkin bu rafet. Asel Diagne bu tiimee kanamam gi di ko defar, lu mu defaral Soumboulou neex na ko. Ñun nag ñoo sàjj rek ñëw, dañ naan ko soyez les bienvenus à vous de même. Xam nga tubaab dañu la civilisation augmente la valeur de l'homme et celle de la femme noo di créateur. Anglais ni lakata kuwaaka baaba ñenke di benke ñenke ayra duta layen. Espagnol ni no stress. Sama yaay ji li mu def cuune mënu ko de, baa doola mënu ko, baa bu ko mënee du ko def, baa bu ko defee du ko def. Nag nii mu ko defee tëgg na tëggum naar. Dañoo xëy nii rek bu ngoon jotee ñu jàkkaarloo, dëgg neexul, dina mel ni talaatay ndeer. Waaye Jami Gueye mii macha allah, damaa seet si ba kees maag bu ndaw sekk sekk laali ma ca bu daay, sama xarit bu baax bu gën bu riis bi. Yow boo ma joxee micro dinaa wax ba xutti ko. Yàlla na sa jàmm yàgg, kenn du yow.
Waaw mbokk yi ñuy seetaan à travers MPROD, nee naa leen tey xew bi ku ne di ngeen ko fi gis, mais kii boo leen ko gisee jaratul ngeen di laajte, ndax mooy yaayu champion bu mag bi, mooy yaayu ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2 di chéri Boury Bathily, Boury di mag ci ki nga xamante ne mooy Soumboulou. Kon buñ ko ñu gisee ci xew mi duñ ko laaj, mais dañ naan ko yaay booy, lan nga yëg tey ci sa doom ji nga xamante ne mooy Soumboulou, ndax dëkk ngeen?
Dëgg Yàlla, lu ma ci yëg daxal na kontaan ak bànneex, ndaxte wax dëgg Yàlla Soumboulou ko xale bu yaru la, xale bu baax la. Te moom bis tey ji moom kontaan rek laa ci am ak mbégte, wax dëgg Yàlla, dara lu ma lay wax moom, wax dëgg Yàlla.
Dégg nga, xol bi dafa fees tey, maanaam boo xoolee xew mi ñi fi ñëw yëpp ku ci wax da ngay xam ne dafa yéene Soumboulou lu xew, mais dañ ne le ku ci bëgg dara raw la ci xew mi ci suba gi ba ci ngoon gi, kat leen ko sur MPROD, exclusivité lépp lépp lépp. Xam ngeen ne man moom maaraw jinax fépp laay dugg, damay tëb, damay langaamu, damay ñoddi, damay xëcc, damay dàq, damay waraate, damay lonk, lépp laay def. Léegi-léegi man ak yéen lay doon.
Waaw, ba tey tonton Medoune, nee naa la kii ñu taxawal nag moom jaratu la laaj, kii Bousso Bali, bras droit Soumboulou. Foo gis Soumboulou gis ko, mu bëgg Soumboulou, sincère ci moom, ànd ak moom nag ànd bu yàgg tamit dëgg ci moom. Waaw, Bousso Bali, tey loo yëg sa bisu yaay ji?
Waaw, xam nga, salaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaani waajur, ñu ngi lay sant yow Jami Gueye bu baax, sant Medoune mi nga àndal mi caméraman. Soumboulou moom lu ñu wax ci moom doyul, parce que man mii maa xam Soumboulou, parce que maa ngi moom kalandoo ba waaw lii am xam naa ko bu baax. Xale bu am jom, xale bu nangoo liggéey, xale bu bëgg yaayam, macha Allah. Dañ daan dem tournage sax, barke Seydina Mouhamed, lu mu guddi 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 mu ne ma jógal, ma jóg, ñu gàdd suñuy saag ñibbi. Soumboulou musul fanaan àll, barke alxuraan, Yàlla rek moo tax may wax. Bis bii nii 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 nii, billaay wallaay da koo mérito, barke alxuraanu karim. Bëgg yaayam, Soumboulou lekkul dara, barke Rasulaay, bàyyi yaayam, lekkul dara, bàyyi ñu ñun ñii nga xam ne ñun ñooy àndal, ñun lay àndal. Da doon wax aw bu so ñu naan mu ne man su ma amee 10 dërëm te bokk ma koog yéen, Yàlla ma ko Yàlla may. Dan naan génn sax yéeg si benn oto nii kalandoo, ma yéeg si kanam, mu ne ma nii aw bu so, ma ne nga, mu ne ma yaa ngi xool 4x4 yi rek, ma ne ko ah bëgg nga dawal ci, mu ne ma aw bu so si kàttanu Yàlla damay dawal ci 4x4 yi, damay am ci kër yi. Te barke Mouhamed, gëm boppam rek moo taxoon mu koy wax, ak lu mu am bokk ak yaayam. Ñu koy ñaanal nag sëy bii Yàlla na barkeel, Yàlla na ci am njaboot gu barkeel. Soumboulou Yàlla bu mu gis lu mu ragal ci darajay Seydina Muhammad.
Sécurité bi et le ménage, monsieur et madame Diop.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, waa Sénégal Njaay gépp maa ngi leen di nuyu.
Yéen a yor sécurité bi?
Waaw, ñoo yor sécurité bi, waaw.
Mais suba ba tey dugg génn bari na.
Waaw, bari na trop moom, wax dëgg Yàlla. Embouteillage moom, waaw, ñooy maîtriser nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que doomu aadama yi kenn ku ci ne ak sa mbëggeel ci Soumboulou. Soumboulou moom Sénégal ñëpp a ko bëgg. Vraiment, parce que même bu dul xew bi sax nit ñi dañ fiy ñëw di ko laajte ay Soumboulou, dama ko bëgg yaay, ay dama bëgg a gis Soumboulou. Vraiment ñu leen di dalal naa leen Soumboulou moom.
Tonton Medoune mi ngi noonu, nee naa leen tey xew Soumboulou bi exclusivité lañ leen di indil. Nee naa leen bu ñu duggee génneel leen li nga xamante ne mooy ambiance matinale bi ci biir kër Soumboulou, ay famille, ay mbokkam, ay am di jàmmam, ñu fekk ay mbokkam li nga xamante ne mooy seen tradition di seen cosaan ñu ko fay def. Tubaarikàlla, man sax xaw naa yëngu, mais Mass Boga ma xamante ne ku ne Mass Boga ni sëñ Abdoulaye Diop Xaas, ku ne Mass Boga ni Balla Gaye. Soumboulou di raq si bal, di raq si Buri Bàccili, Buri di séeri Balla Gaye, Mass di xaritu Balla Gaye, di xaritu sëñ Abdoulaye Diop. Kon moom mooy maye, mooy nangu. Mass daa yoon xew mi ñu fekk ko ci place bu mag ku kenn dootul naatable, mooy ki nga xamante ne macha Allah mooy ah lay lawbe, lu mu tentul baaxul, lu mu watul baaxul, tubaarikàlla, ki koy toj di ko dëbbate mbokkum day Mboogaa Mbaay ak Pagaay Mbay. Ñu fekk fi Mass muy waajal. Jëlal ma Mass, tonton Medoune. Mass yaa ngi gën a boo. Mass, ma fekk la fii nga war a def li nga xamante ne mooy make up ci biir salon Lay Lawbe.
Waaw, dañuy santaat Yàlla la, julli ci Yonent bi, sant sunu wasila yi maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, sant sunu ñaari waajur yi, santaale ki nga xam ne nag mooy a jëmm ji may jël, Alaaji Medun mu tedd mii fekk ma ci sama place rakk ji di Laay Lawbe. Te léegi su ma juumut, léegi lan woo sama seexu Yàlla bi, benn xarit la am ci àdduna muy Ngañ Dem ba léegi la ko laay woo. Ñuy waxtaan ci lu rafet, ci lu baax, mu ne ko Ngañ ne ko place boobu nga nekk sa place la. Waaye si ki nga ma laaj, laaj nga ma ci ku am jom, laaj nga ma ci ku teey, laaj nga ma ci ku ma bëgg, laaj nga ma ci sama jigéen, laaj nga ma sama rakk, laaj nga ma sama xarit. Buri bàcc li muy taaw bi ko Omar di jël ci samay kanam, macha Allah. Maa fekkee ñu ànd ak Moussa Ndiaye ak Père Balla ñëw ñaan si mu rafet lool, lépp di rafet ba tey. Ñu ne deeta waay sëñ Ablaye den yuux dugg ci kër gi ànd ak man sol aw dallam. Ànd ak Omaro. Déedéet, dugalu ma ci kër gi, fekk naa ko mu dugg ci kër gi, Soumboulou dugg ca. Waaw, ba muy dem nag daf maa woo, ndax tàbbi ci teen wallu la. Ndax boo tàbbee ci teen bala ngaa tàbb war ngaa woote wallu, wala boo tàbbee woote wallu. Moom nag ba muy tàbbi daa woote wallu, woo ma, woo Omaro, ñu ànd ak moom gunge ko. Bi ñu waxtaanee lépp rafet. Ñu dellu dem kër Balla Gaye 2, ma ànd ak moom wax ja rafet, buri wax ja lépp rafet. Ba sunu borom dogal lépp am. Waaye daal dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi. Dama ne daal ñaxata ko ñaxat, juróom ko juróom, dàll ko dàll lay ànd. Càmmoñ ak ndeyjoor nag boo leen boolee doxin wa day rafet, waaye ñaari càmmoñ doxin ba du mën a rafet. Ku bon ak ku baax bu nu àndee day métti, waaye ñaar ñu baax a ànd, lu dagg morom ja lay fekk. Te xëcc bu daggul dikk nag, wala nag bu daggee sax nga dabuwaat ko, jàpp ko, xëcc ko ba mu ñëw, borom bis bee ko wax, da lay gën a jege. Maa ngi leen di ñaanal, maa ngi leen di ñaanal Soumboulou fa mu jëm, Yàlla bu mu fa ragal. Sëñ Ablaye Diop ki muy jël di ko indi, Yàlla bu mu ci ragal, ci barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla na nu dund nag ba taawloo ki nga xam ni nag gaynde ga tëdd ca suuf su sedd sa. San suuf la Daaru Salaam. Maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, borom sikkim bu rafet bi, moom la sëñ Ablaye Diop Xaas tawloo doyloo. Te nag sëtub la Joor la.
Sëtub la Joor la jóoba jubba. Yow xam nga ni demoo tool fàtte fatab dara. Yëga mi ci Njoro Njaay saala xarima ngoone dan koy wax jóoba jubba. Waaye sëñ Ablaye Diop dafa baax lool de. Barki yonent bi. Nee naa saa yu ma waxee lu baaxam jël Medoune Sey borom tawfeex tàbbal ci lu baaxam. Danoo nekk ci banlieue bi di def lu baax. Yal na leen Yàlla fay ba ci Sat bu Sam ba ci Balla Gaye 2. Képp kuy def lu baax ci maas boogaa, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla nga eggale. Lamine Samba sama xarit bi nga xëy ni nag. Non, di ma jooy. Tey lay law bee may toppatoo di ma accueillir nii. Tey daal xaaral Medoune boo paree nag incha Allah naa la am tey moom naa la may 50 000. Tey.
Man loolu gëmaguma ko de.
Tonton Medoune. Mu mel ne ñi baax nag Sénégal ñëpp, est-ce que waa xaaral, non, di nga may tonton Medoune 50 000. Mais damay dégg Maas naan diw daa baax, diw daa baax, diw daa baax.
Waaw.
Te ñoom chaque jour ñoom ñooy jëflante ak yow, est-ce que du yaa baax, Maas?
Waaw, ay Jami Gueye. Ay Jami Gueye baal pecc mi te dem ci kii bi aljamaatu islamiya di laaj borom xam-xam yi. Jami Gueye, li nga wax ni histoire la de. Ndax bu ma nee borom tawfeex daa baax, Ablaye Diop xaas baax, Saat bu baax, Balla Gaye baax, Lamine Samba baax, ma baax, ànd ak Malick Gakou baax, ànd ak ñu baax ñëpp di wax lu baax ci ñoom, Omar Gueye baax, Bara Gueye kilun, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye mi jënd xar Tabaski yi baax, ñoom ñëpp baax. May ànd ak ñoom te dara yàqut. Jami Gueye, yow it nga baax lool, fu ndaje nga yëkkati sa xaalis bi nga fecc ban may la ko nga jox ma. Medoune mii fu ndaje mu jox ma, maa aussi c'est noonu.
Mais tey yaa ko jox
Ah, wax dëgg fa Yàlla nag, man maa baax nag gars yi, man maa baax. Man mi li nga wax ba question boobu, c'est bonne question.
Lan lañ mën a xaar fii ngoon incha Allah?
Ngoon nag li ngeen ciy xaar mooy guddi Seydina Mohamed. Sa Soumboulou dafa toog ak sëñ bi ne ko sëñ bi mu ne ko naam. Ma ne ko bu la neexee woo Wally Seck ak Youssou Ndour ak ñëpp ñu def ko concert dem stade. Mu ne Mass loolu lépp dëgg la, waaye comme kilifa la te ñëpp xam nañ ni kilifa la, nan woo Saad bu Samb, woo Mohamed Niang, woo Gora, woo Tawfekh Mbaye, woo tagg Tawfekh Mbaye day ñëw, woo taggkatu yeneen yëpp, Ibra Samb ñëw, ñëpp barkeelu ci. Ba ak Fallou Seck, Fallou Seck moom ko Fallou Seck fii ku fi jàng bu jàngul da koy tas, ndax day dem xëcc courant ba, moo gën a xam gars yi gunaas, day xëcc courant ba, courant ba coupé doo jàng. Fallou rek saay saayam.
Waaye bu di passé suñu sëy man ak yow Mass doo ci wax. Tonton Medoune.
Ah Medoune. Ah ginnaaw nag ba ma sante sama aaw buur këram Marème Ngom ak ab sa sama ñaareel bi. Wali yéen wali yaabe Cheikh Omar Fouti. Yaa ko fekk ba mbuur këram. Man ak yow ak ndaak bu Waly Seck borom gindaa. May sant nag sama tukulóor boobu wali yéen wali yaabe Cheikh Omar Fouti taalay maamam. Kenn demul ba ko mu jural ma Cheikh na Cheikh Saad bu sama sëriñ. Waaye sama ñetteel bi Jami Gueye mii. Xam nga Soumboulou dañ ne may nañ ko 6 millions dafa ndaw. Yow dinaa la may 36 millions.
Dégg nga lii.
Yaa xay timbalaan naar baa ngi yaa way ni fadda naar baa ngi.
Ci loo nekk.
Baax yaay baax baay baax ci sa bopp moo ma ko gënal ba mu nee wii ba tey neewul noonu.
Tonton Medoune tubaarikàlla nee naa la seen ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Diop Khass tubaarikàlla macha Allah bu wootee dëkk bi yëngu. Soumboulou Bathily tubaarikàlla bu wootee dëkk bi yëngu, waaye dañ fay seen ki nga xamante ne mooy Baye Fall élégant, mi ngi nii taxaw, borom Cees kaay baax riis gën taxaw daam seen nuyu naa la.
Mbaa du guerre bu tas.
Du guerre.
Mais maa ngi lay siyaar jëm.
Xew bi mbaa du coup d'état.
Lii kenn mësul gis lii, waaw li maa jàmm la, borom xaas na ñëw rek la lii. Borom xaas ñëw rek la sa xew bi mi ngi ëpp loxo de gaa yi ngi guerre. Mais kontaan naa wax dëgg yàlla ma la fekkee. Fekk fi Medoune le grand caméraman ki kenn dootu ko présenté kenn ci àdduna. Xol yi sedd nañu. Nit ñaa ngi kontaan, nit ñaa ngi bëgg lii kay kenn mënu ko arrangé jëm yi bu yaboo rek bàyyi leen ñu fëlëx rek. Man maa ngi lox fi mu ne nii man est-ce que ñu duñ ñu sàcc. Jami Gueye mbaa duñu fekk yóbbu ñu laay wax. Jami Gueye waxal ak man Jami.
Coupeel tonton Medoune coupeel ma may.
Mbaa duñ ñu sàcc laa wax. Ñun duñ ñu këf yóbbu ñu. Borom xaas kaay li jënt lii. Nga res sécurité nit ñi parce que lii mu ngi bëgg a ëpp. Man maa ngi ñibbi.
Dambu ñibbi.
Ku dawul xam.
Nga ànd sama tata tey sama mag.
Ah waaw Sophie kaay wuyu.
Taa Sophie kaay.
Sophie mi xew. Ci àdduna bi di ko tasaare.
Dégg nga loolu.
Mi ngi noonu Sophie ngi noonu.
Waaw maman Sophie tey nga ànd ak sa rakk Dame Sène wuy ji sëñ Abdoulaye Diop Khass. Seeru Soumboulou Bathily loo yëg tey?
Xanaa kontaan ak mbégte macha Allah. Tubarkalla macha Allah bi ñu sant Yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur. Xew maa ngi mel ni guerre. Xew maa ngi mel ni guerre dara xewagul fi mu ne nii macha Allah. Yal nañ ko xew ci jàmm mu jeex ci jàmm ak salaam. Ku ne ñibbi ci jàmm ak salaam. Di gërëm nag sëñ Ablaye Gueye Xaas macha Allah laa jël sama rakk ji leen ndeysaan bëgg ko. Moo ma tax ma déplacé def dérangement. Tubarkalla macha Allah ak Soumboulou bi nga xam dafa baax. Ànd nañ tourné def nañ lu ne macha Allah. Loolu may indi xëy ma daal dara jeexagul.
Waaw taa Sophie sa tàngal lan la?
Dama koo xamagul man commencé gu ma de.
Commencé kañ nga commencé?
Waa Pikine laa fekk si.
Temps ay ñun duñu ay ragal de temps Sophie. Ñun duñu ay ragal de.
Samay jaaro tey ngeen dee ay jaaro laa takk ngeen dee yéen ñi.
Ay jaaro.
Ba ngeen
Sponsor. Yaay sama sponsor.
Jeexal tàkk.
Jël naa ko.
Koy takk fii. Non, xaw mi nga wàcc barki Seydina Mouhamed. Sama beneen yaay ngi taxaw. Baax ris gën. Mbokkum ndey Moussa yaay joor. Mi ngi nii taxaw. Yaay booy, nuyu naa la.
Waa Jami, fay naa la Guèye. Macha Allah, fay naa la. Laaw la cat, xale bu riche, xale état, xale fashion, xale bu am yar. Laaw la cat, tey nag bis na mel ni mbàccum gerte. Soumboulou Bathily ala ba doola, xale bu riche, xale état, xale fashion. Bisam bii man maa ko bëggal sama bopp. Yàlla na sedd guy ba mel ni glace. Barke Serigne Bamba.
Suba gi nga xëy nga def nii, ngoon nooy def?
Caas def lu ma neex.
Xanaa ngoon da nga solu para para.
Def lu ma neex, ëpp na def lu ma neex. Déggoo ma de. Tël tël cum Soumboulou rek. Ay fa xanaa neex ëpp na.
Monument de la li may monument de la Renaissance. Daa wuyul xale yow la ñu woyal.
Da ngeen jombi.
Dafa wax ba mel ne waxu. Xoolal ar bi dafa yaatu, ku nekk bay sa waar. Ey dab seen loolu lu ma koy wax. Loolu lu ma koy wax. Ne ko sa oto.
Nee naa la tubaarikàlla, boo dee ci àll na la gaynde rey. Tubaarikàlla, macha Allah. Comme que tey garmee xewle, bete bete garmi gararar moo xewle, moo tax dañuy dem seeti garmi gararar. Comme que xëy na matinalu xew Soumboulou dem, gis nga ambiance ñu fa demee. Ci ngoon gi bu ñu fay dem, damaa war demee ak doolu tubaarikàlla. Kon damay ñëw fi nga xamante ne mooy xalif général kullu pose kat ci Pikine, ci Sénégal, ci Ndakaaru Njaay jël góor sàngamaar fukki penc ak ñaari, mi ngi xam ki nga xamante ne mooy Zal make up. Lu mu make upul baaxul tubaarikàlla. Xale yi machine bi din rew yi mosoo leen ko gis, c'est du nouveau, mi ngi ci chez Zal. Day def tatouage original ak yi nga xamante ne mooy tatouage simple yi. Comme que xew yaay def choix, comme que xew bu mag laa jëm, xew artiste la, samay mbokk artiste. Léegi yow ban genre pose nga may proposé?
Yow xam nga ne yow pose moom, pose bu ne pose nga ko, mais man damaa bëgg comme sa sopp bi boo rombee ñu gis ko ak sa lett yi, pose yi boo rombee ñu gis ko. Dama lay def benn verre bu fës boo xam ne boo rombee rek ñu xam ne jamee ngay dem. Loolu laa gis. Dafa leer.
Tonton Médoune, kooku toog mooy secrétaire u Zal, secrétaire u Zal. Ah, mi ngi noonu toog secrétaire.